Ñeme wax ndeyu dëgg bi, parce que dëgg bi faw ñu wax ko. Combat Balla Gaye yi ak ki nga xamante ni moom mooy bëri wax bii, lu mu tudd di sax, waaw, Siteu. Ci laa bëgg am lu ma leeral tuuti, doog a ñëw ak yéen ci Kocc Barma. Dégg naa jàpp nañu ko, te y a des informations sûres que ni jàpp nañu Kocc Barma. Dinaa ñëw wax leen ci man sama xalaat en tant que influenceur, en tant que nit koo xamante ni lépp lu mu mas a wax ci Sénégal dëgg la. Waaw, léegi combat Balla Gaye ak Ngor si, man dañ maa woo si suma abonné yi, si suma fans yi. Bi combat bi desee une semaine, am na ku ma woo téléphone. Boo moytul sax mu may dégg, mu ngi nekk fii ci Europe, mais mu am mbokk ca xawma ban dëkk àll. Kooku sax mën naa ko dugal, peut-être dina gis may wax, mu xam ni moom mi ma woowoon. Su ma bëggee wax turam mën naa ko wax, mais du ma wax turam pour l'instant. Moom su ko neexee mën na dugg mu seede li may wax, wala sax man ma noppi, moom mu wax ko. Man ma noppi ko, moom mu wax ko. Maamam Yàlla da koo may. Maamam xawma ban mbokkam, olofam sax leerul. Moom mënuma Balla Gaye, dama gis ni yow danga koy defal ay vidéo te sa nit la. Ma ni ko Balla sax du sama xarit, rakkam mooy sama xarit, Sa Thiès mooy sama doomu ndey. Man Sa Thiès, Abdou ak Salito Ba ak kii nu ñu koy waxeeti waay, Ayo Balde, yaayu Anta, ex si jabaru Omaro bi, te ma bëgg ko rek, Ayo Balde ba ñu bas cunde way. Loolu du tey, yàgg na. Balla Gaye xaritu buuse la, mais nit ko am yëg-yëg la ci man. Du xarit boo xamante ni dama yor numéro mu yor sama numéro, yoruma numéro te waruma ko. Sa Thiès moo yor sama numéro, ma yor numéro. Bu ma dugalee statut mu gis ko commentaire, bu dugalee ma gis ko commentaire. Keroog bi mu gañee combat bi, après dañu wëlbatikuwaat toog di waxtaane ci suuf, man ak moom ak waa kër ga yëpp. Li may wax, sama xarit, sama doomu ndey Bouba Diop mi ma tuddee doom, bàyyu Petit Malick mu ndaw ca néegi Belgique, man na maa seede groupe bi, man maa ci dugal, jox numéro am Ayo Balde mu ajouté ko. Kon man ak Sa Thiès ak Ayo Balde du tey, ak Diop xaas mbëkk, loolu dafa yàgg. Ca Soko laatitoo la woon, ba Soko no stress, ba Soko tamit tamit. Ndaanaan yi ci réew mi amul ku ma ci xamul, ku ma ci xamul amul. Daw ma bay daanu, wutuma numéro kenn nag. Maa am 14 900 numéro di ko doxal ci sama statut, man dong maa ko am. Ku ko am capturé yónnee ma. Kon nit du tax ma wax lu dul dëgg. Man dama gëm li may def, dama gëm dëgg gi ma nekk. Soxlawuma ay nit yuy seetaan, soxlawuma kuy xool, soxlawuma kuy yërnu, soxlawuma kuy critiquer. Ku naan Soko yaa bon ak Soko yaa baax, dama calculer lépp man, seere suma vie ci lépp. Kilifa ak noo mën a toll, dooma woo ma enregistré la. Barki Muhammad Rasulullah, billahi duma complexé. Amul jigéen juma jommal ci àddina ba nga jaral ma yenn yi. Alalu àdduna tiitaluma, fukkuma. Ndeysaan. Kon ku mel noonu, lépp lu muy wax kenn du ko yónni. Kon Balla Gaye déggantewul ak man. Sa Thiès rakkam maa ngi numéro, waaye géej nañu déggante depuis ba mu daanee keroog. Ma dugg def vidéo, partagé ko ci groupe bi, mu gis ko, xam nga ñu waxtaane ko foofu noonu. Samay kàddu sax bëriwu fa. Képp ku bokk ak Soko No Stress groupe, fexeel nga génnee sama vocal nga teg ko ñu déglu xool. Man du ma dugg ci ay groupe. Groupe yi ma yor mën naa ko compter. Damay bañ ko yóbbu samay wax. Ñi yor sama numéro bëri nañu, waaye samay audio bëriwul. Ay reetaan laa lay sànni, ay kër laa lay sànni. Pourtant damay audio, yombu maa jot, waaye nag jafewu maa jot.
Am na ñoo xamante ne buñ ma wooyee dañ may jot, mais am na ñoo buñ may woo ak fii ba suba ma koy gis nii, mais du ma jël. Kon lépp lu may fas yéene wax nii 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 nii, dama leen koy leeral de. 5 heures du matin laa yeewu, yaakaaruma ci dara. Samay bët a ngi nii, gis ngeen ma nii, nelawuma, nelawuma. Mais lii mënuma ko denc, mënuma ko denc, faw ma partagé ko ak Sénégalais yi. Barki Seexal Xalifa Ababacar Sy Malick. Muy lan? Benn waay daf ma woo, boo moytuwul mu may déglu. Bi combat bi desee une semaine et quelque la ma dala topp di ma laaj numéro Balla Gaye. Bi mu demee ba des une semaine, mu insisté di ma laaj numéro Balla Gaye. Ñu demaat ba mu daw ay 4 5 jours yooyu noonu, trois, mu ni ma: "Soko, dimbali ma nga jox ma numéro Balla Gaye wala nga boole ma ak Boucher, parce que lii dafa urgent." Ma jàpp ni dafa bëgg buzz wala dafa bëgg maanaam nitam boobu mu ni dafa am xam-xam, da ko bëgg may buzz kooku wala nu nan la demee quoi, xaw ma. Moo tax du ma joxe numéro jàmbur. Même Adamo mii ngeen di gis nii, li muy dinaa ci ñëw, ndax moom ci boppam ci kaawu Kocc Barma bi, xam ngeen ni lu ma jàpp-jàpp faw ma génn wax ci, ndax ku ni Kocc Barma ne Adamo, ku ni Adamo ni Kocc Barma. Dama ni Kocc mooy Adamo, Adamo mooy Kocc. Dinaa ci Balla Gaye lii nga xamante ni moo ko dal, ma koy massaw, di ko massa coono. Vraiment, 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 Balla, le fils de Double Less, ñun xam nañu yaay kan. Ki ma woo, maa ngi lay baalu àq Balla Gaye, maa ngi lay tuubal Balla Gaye. Nit woo na ma, barki salaatu ala nabi, ne ma Balla Gaye combat bi da koy ñàkk. Ma ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Daan nañ ko te bëreegul. Ma laaj lan moo waral loolu. Kon man Soko, sama tray bàmmeel rek laay xool, sama tray bàmmeel kese laay xool. Siteu bëriwul de. Waa ji bi mu insister, dama ne ko: "Lan mooy problème bi? Lu tax nga bëgg wax ak Balla Gaye te dafa jóg ci combat?" Mënuma jox ma numéro wala nga jox ma numéro Boucher, Boucher boole ma ak Balla Gaye, ma boole kaak sama mbokk moomu ma wax ni ma dafa gis Balla Gaye ñu teg ko ci coono yoo xamante ni Balla Yàlla na daanati mbër. Balla bu jugee fii Yàlla na am gudd fan sax laa koy ñaanal. Ay waay, Sénégal dañuy fubal wala dañuy foo wala dañuy bëre wala mbir mi lan la? Mbir mi lan la? Siteu, sa défaite, sa combat bii défaite la, sa victoire bii ab défaite la, ak défaite la. Déglul bu baax li ma lay wax. Ngeen yóbbul ko Siteu, yóbbul leen ko Siteu. Balla Gaye moom dina ci jot moom. Fan sam yaa ngi enregistré li ko yónnee, waaye lii yóbbul leen ko Siteu. Siteu, ah, Siteu mbër, Siteu yow bëre woo daan. Avant une semaine fa nga yóbbu Balla Gaye ba yàq tànk bi, bu combat bi jeexee génnee ko, ndax Balla mën a dox ak ay tànkam normal, mu bañ ci jaare am handicap. Daanu ko ci doole, daanu ko ci xam-xam, daanu ko ci bëre. Da koo daan ci sëriñ, da koo daan ci gàllaaj, da koo daan, da koo takk ba mu dëgër, doog a bëreeg moom. Maa leen ko wax parce que waa ji ni ma ko expliqué woon noonu la combat bi demee. Mu ne ma Balla dañ koy daan te nii lañ koy daanee, te buñ ko daanee ba pare moom Balla ci boppam day am problème mu tànk boobu. Tànk boobu la ñu téye. Balla bëriwul. Billahi wallahi watallaahi, da ko liggéey ba mu ba takk ko fépp la yeew mu dëgër. Waaye liggéey buñ la ko defee en général, liggéey buñ la ko defee ba mu jàpp si sa tànk, xoolal sa tëssanu tànk yi Balla fi ngay dëggee sa tànk. Lii moom waa ji waxuma ko, lii sama xam-xamu bopp la, du lii la ma waa ji wax. Lii ma lay wax nii moom du lii. Sa tànk boobu dina diis gànn, dina diis gànn. Liggéey bi nekk ci sa kaw yaram suy wàcc sax ci tànk boobu lay wàccee. Moo waral tey bu ñu la jàppee liggéey la takk la ba nga dëgër, doo yëngatu, doo bouger meetar.
Bu demee ba liggéey bi ñu denc ci yow, liggéey bi ci say tànk lay génnee. Maanaam say tànk nii quoi, nii. Maanaam nii fi ngay tegee tànk nii. Foofu mooy diis gann, tàng jër. Day tàng jër. Balla bu tàngulee wax ma. Bu dee sa tànk boobu tàngul jër jër jër, surtout boo yeewoo fajar gi, danga koy bëgg a teg doo ko mën teg. Danga koy bëgg a teg doo ko mën teg. Am na loo xam ne dafa ñaaw. Bëre jarul lii. Victoire, jël drapeau wala nga jël li nga xamante ni mooy coupe, nga jël doomu jàmbur yóbbu ko ci ay maaman, yow téye ko, téye léppam. Balla Gaye gëj na sëy ak jabaram sax nii, sëy nii gëj na ko def, na ma contacté, gëj na sëy ak jabar ji. Kii fi mu dugal Balla, dama ne alalu àdduna jaru ko. Juguma pour saltel sa victoire, waaye dama ni mérité woo sax ñi lay wax félicitation. Boo wéetee yow ak sa bopp kese, sa rukk mën a kaan, xam nga li nga def, xam nga li nga def de ba xam nga li nga def bu baax a baax. Je te jure, ñi xam Balla Gaye dëgg, déglu leen ma. Balla Gaye, fils de Double Less, mën nañ koo daan de, mën nañ koo daan. Waaye dama ni nit buñ koy daan day bëre ba daanu, wala mu bëre ba ñu daan ko. Waaye ki bëriwul nga jàpp xëcc tëral, kooku booy dóor ko dul fayu nooy nooy. Yow victoire boobu war nga taxaw, moo tax danga daan rek jubali sa kër. Nekkoo fa sax naan da ngay dem CNG di wax, parce que amuloo loo wax, amoo loo wax. Siteu, sa làmmiñ bu rëy yaa gën a rëy gat, foo toll ŋal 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 ŋal, nga jël doomu jàmbur ji yàq ko. Balla Gaye bu ñu ko joxoon combat suba dañ koy daan, man maa leen ko wax. Ak ku mën a bëri, su bëree woon ak Adamo mu te mi nga xamante ni fi di feer la, Adamo rek mën na daan Balla Gaye tey jamono ji. La Yékini defoon, la Yékini defoon ca moom, la ko Yékini tegoon, lu ko raw, lu ko gën a yàqu, lu ko gën a ñaaw. Siteu, yow chaque jour da ngay joxe ay leçon. Man jàppoon naa ne doomu jullit nga. Am na loo xamante ni boo koy teg doomu jàmbur, war nga xalaat yow ni ëllëg da ngay jur doom. Te góor booy dajeeg sa moroomu góor, yow xoolal li nga def lii yëpp nii, xoolal lii sacrifice bu bon la def Balla Gaye. Barki Seydina Muhammad, yéen ñi ànd ak Balla Gaye, bu leen découragé ci Balla. Li mu def Balla Gaye, barki salaatul fatiha, jamono jii bu ñu joxoon Balla Gaye, xoola yaawu jaal, yaawu jaal mën naa daal Balla Gaye. Yaawu jaal laa lay wax nii, jamono jii mën na koo daan. Siteu, tu es dangereux, tu es dangereux, tu es dangereux. Man duma la wax félicitation. Combat bi bu ngeen seetloo boobu ba léegi waxuma ci, yàbbiwuma ci, dama am choc psychologiquement, parce que Balla Gaye même bu dul dara, rakkam Sa Thiès, man sama xarit la, sama doomu ndey la. Waroon naa mën a jël sama téléphone ma woo Sa Thiès ne ko am naa benn fans boo xamante ni wax na ma lii ak lii ak lii, parce que Balla jàpp nañu yaramam avant combat bi, Balla jàpp nañu tànk bi, te tànk bi bu ci teelul jug day yàqu, bu ci jugul day yàqu, billaahi day yàqu. Balla bëriwul. Balla Gaye li mu gën a man lañ ko daanee, maanaam xëcc nii, xëcc nii. Balla ku mu jaxasool nii dalay daan, dalay daan de, wóor na Yàlla dalay daan ba nga tëdd, dalay daan ba nga gëlëm. Léegi xool leen réaction bi rek ci biir combat bi, ngeen xool ba xam Siteu mii dafa bëre ci doole wala dafa bëre ci technique ba daan. Bëre woo ci technique, làmba yàqu na, làmba yàqu na. Mbër day bëree sax ñu téye ay koyam ba du mën a ko dal. Lu ne ngay gis ci combat yi. Mbër yi ñoo moomaywul wax, mbër yi ñoo dul wax, mais bëri mbii làmba yii, làmba ji, xoolal luñ dul def amul. Balla dañ ko téye ci gàllaaj aller ak retour, dañ ko daan avant combat bi. Man dañ ma ko wax, wax ma liggéey bu bon bi ñu def ci yaramam. Mënuma wax lépp nag, mënaguma wax lépp, mais moom su bëggee xam wala mu bëgg ñu teggi leen tegu ci kawam, bu ko bëggee dindi ci yaramam, su ma contacté Balla, bu ñu déggantee, barki Xalifa Ababacar Sy Malick, ma jox la numéro waa ji, sama yoon nekku ci man. Ngeen waxtaane ko. Waaye maa ngi tuub di jéggalu ci ñàkk la ko yëgal. Balla, daanu nga bu yàgg yow. Avant ngay dugg ci stade bi, barki Xalifa Ababacar Sy Malick, daanu nga. Moo tax bi ñu daanee, waa ji daf ma woowaat, daf ma message woo, xoolal, woowaat ma ñu waxtaan. Mu ne ma Soko, mënuma naa, mënu ma waxoon naa la ko. Xam nga boo nekkee jullit, nga gis sa mbokku jullit am lu ñaaw lu koy dal ak fexe yu bon yuñ koy liggéey, ñu wax la ko, da nga ko war a wax boroom. Xaw ma man kañ laa maandoo nii ci yu mel noonu, parce que nit ku maandu laa nag, nit ku maandu laa. Dañ may laaj numéro Pape Diouf, du ma ko joxe. Ñu laaj ma numéro Sidi, aw ma laay wax. Waali man la aw ma. Waaw, man maanaam du ma jël numéro jàmbur di ko pasar pasare, parce que man ni ma mel ak ni nit ñi mel bokkul. Man maay jël sama numéro toog nii di laay ba mu yàgg, ma ne ku bëgg jël sama numéro defal 0034 nga def ci 663 55 85. Waaw, nga xam ni yow 5 ak 1 rek nga ciy dolli. Numéro su ko ngoog, gis ngeen ni ma ko abrégé, laqatuwuma, dawuma, daayuma. Man soo ko dara fereke ñeentew ma. Temps yi nag italien laay laaj. Nome fregazzo, nome fregazza niente. Man nome fregazza niente. Bu ma xëyee damay dem lavoro, bu ma lavoraaree su ma wàccee ñëw casa. Bu ma ñëwee casa mooy ci kër gi, la casa, ma ñëw toog cempu fël-fëlaale zose. Waaw, sànneeku baxal samay nen, jël sama pooba dekk ci siw, dara safuma. Mais dëgg bu jotee nañ ko wax. Balla Gaye, jugal ci sa bopp nga jéem a defar sa yaram. Jeexul ci yow de. Saa boo jugee fajar nga dëgg sa tànk, sidit yi mel ni doxatul, sidit yi mel lu taxaw, suufu tësën bi tàng jër. Déglu ma de, suufu tësën bi tàng jër, xamal ne liggéey bi wàccagul sa yaram. Boo bëree waatee suba dañ lay daanaat. Li ma lay wax ay tegtal laa ci am. Man bu ma sañoon Balla, foo bëree daan. Man ngay wax, man maa la bëgg. Foo bëree daan. Parce que jekku nañ la. Liggéey bu bon lañ la def. Liggéey bi ñu la def yow Balla, boo ko dindiwul ci sa yaram, maanaam yow mën nga fa jaaree nekk lafañ. Sa tànk bi mën na dem ba ñu dagg ko. Ñaanalu ma la ko Yàlla. Contacté ma, man soxlawu ma ci dërëm. Waa ji tegtal yi ma waxoon avant combat bi, man tiital na ma. Te li ma waxoon lépp a am. Ba ni ngay daanoo wax na ko. Côté bi ngay daanoo ni ñu lay man daal dama am nañu Yàlla may de. Sëriñu TikTok yii xam mënuñu dëjjaw ndeyam. Sëriñ yii ci TikTok bi nii data ndeyam mënuñu ko. Ñi man dëgg soxlawuñ dërëm. Kooku soxlawul sa ñaar dërëm. Soxlawul bës si yow Balla. Ndeysaan mbokkam moo ma contacté, da la bëgg a dimbali. Xam na ni man su ma waxee di nga ci jot. Parce que man la Soko, Soko la. Moo tax mu jaare ko ci man. Mais am na yéene dimbali la te bëggul sax tur, bëggul nga gërëm ko après. Billaahi wallaahi wala asib. Lii su ma ko waxul woon, bu ma tëddee man du ma nelaw. Aw ma jot kuy jug 3 heures du matin dugg këram 2 heures laay laaj. 2 heures presque ba 2 heures et quart mu fekk ma sama kër. Man aw ma jot, samay bët yaa ngi nii nelaw ma. Su ma coupé live bi nii damay dem nelawi ci. Waaw, pour man récupérer pour demain aussi. Yéen a ngi dégg, moo tax samay live du bëri. Te bu ma jógee farata lay wax ak sunna. Balla, jugal ci sa bopp, dégg nga? Jugal. C'est mon frère, nit ku baax nga, nit ku généreux. Bi ngay dajeeg Balla Gaye, Balla Gaye bi ngay bëreeg Boy Niang, ci laa xam ne Balla kenn gënu la. Dama teg papay Boy Niang di toj cottu ndeyam. Ma pare ci loolu, Balla Gaye woo ma téléphone ne ma Soko, xam naa ni saa sa xarit la, yow sama xarit nga, waaye kàddu yi nga wax Boy Niang combat jaru ko. Man de combat jaralu ma ko. Su ma sañoon vidéo bi ci boppam danga koy retirer, te booy wax ci man bul ci dugal sax ay saaga. Balla Gaye de, te vidéo ba amoon na waa yow 2 millions Vues. Te dama ko jël effacé ko ndax kàddu gor yi mu teg man ci sama loos. Ma rus, ma ni Balla mooy nit ku baax. Di bëreeg nit te combat bi yegg seegul de. Bi mu desee ay 2 3 jours, may perturber Boy Niang, jaare ko ci baayam di ko dofloo, di géem, ma ëppal ci géem bi di saaga Boy Niang, di saaga baayam. Balla Gaye na ma bu mu amati. Kon Balla mbër la moo xamante ni maanaam bëgg na kaf, bëgg na ruube, waaye du yàq nit pour daan ko, du takk ni téye ko ba mënta ko dal këram pour mu am victoire, du ko def. Yow nag boo jógee sa làmmiñ bu rëy, sa gat gu rëy, ba nga génnee daan Balla Gaye ba léegi génnoo wax ni nga ko daanee. La moo tax génnoo noo daanee Balla? Moo la ëpp doole, ëpp doole ku la ëpp doole. Buñ la joxoon Moodu xarañ loo mu noq la ba nga puub sa tuba. Yow Siteu, yow Siteu, yow man sax ëppoo ma. Man bi ma gisee nga xaw a tolloog Balla nii, téye ko nii, xëcc daan, man affaire yi dama toog ay dama yéemu daal. Ma xam ma delloo sama xel nag ci li ma waa ji waxoon. Billaahi, mënoo Balla Gaye tey, mënoo ko ëllëg. Bis bu ñu génnee woon xarfa fuufa ak fuufa xarfa yu bon yi ngay àndal, Balla da lay noq ba nga puub. Dama bëgg mu leer. Yow faux visage de faux ngay wane, dangay wane dangaa baax, baaxoo. Soo baaxoon doo bëreeg sa nawle, teg ci bakkanam ak carrière am, yàq ko ba bëgg yàqaale tànku jàmbur bi. Dàqoo ko bëri, dàqoo ko bëri. Ñi la daan ñépp noq la ci suuf, noq na leen. Dàqoo ko bëri, mënoo ko gañe. Buñ naan ci félicitation, du yow lañ ko war a wax félicitation, dañ ko war a wax Balla Gaye. Balla, félicitation et du courage. Yow champion nga, ma yow gaynde nga, Balla jàmbaar nga yow. Barki Seydina Muhammad. Saa boo bëree da ngay daan ñibbi. Neex a faral dimanche Balla Gaye 2, neex a faral dimanche Balla Gaye 2, mu nekk ci état, nekk ci forme. Damay dégg ñu naan Balla Gaye amul doole. Yéen a mën a duul. Boole leen nag Balla Gaye ak seen baay, mu téegal ndayu seen baay ba seen baay di raam. Doole kese la. Xale bu ndaw la. Man mii maa mag Balla Gaye, rakkam lay àndal, waaye maa kam ak man duma moroomam. Balla mësul yëkkati 1 million ne ma soo ko jàppal ci 1 million bii. Faalewu ma ko. Damay wax dëgg, damay wax dëgg. Balla bëreewul. Bu bëree woon mooy daan. Mbër mënul daanu amul. Waaye analyser leen, est-ce que Siteu ma war na mën a daan Balla Gaye? Balla Gaye mën nga koo daan sax, waaye da ngay sonn pour nga daan Balla Gaye. Da ngay sonn quoi, il faut nga sonn ndeyam. Gars yi kettal leen ndayu fi kër yi ci Balla Gaye, na ñëpp ne Balla Gaye du courage. Bu ngeen xamoon li ma xam, di ngeen xam ne Balla bëriwul. Ay jinne doon daan Balla Gaye, ay jinne ñoo téye yaramu Balla Gaye bi, laxasu ndeyam. Balla taxaw, xoolal ku ko joxoon jabaru Siteu sax mooy daan Balla. Balla bëriwul. Barke Seydina Mohamed. Fan sa Balla Gaye yi xam ngeen li may wax. Nee leen Balla di courage, ngeen dollil ko ci ay kër te ngeen réfléchir. Ku mu doon yow, billaahi wallaahi taalaay, amaana sax yow di nga dem ba ca combat ba nga woo waa CNG ne leen carrément mënuma bëri tey, te su boobaa combat bi day yàqu. Balla Gaye kenn xamewu ko yàq làmba mooy Moustapha Gueye. Billaay lazi, xale bu juddu 2000 nag, bu ma duggee di ma commentaire dinaa tepp sa lëfal ndey. Dama ne Balla Gaye laa wax, mooy Moustapha Gueye. Balla Gaye, Moustapha Gueye. Faralu ma ko de, faralu ma ko, déedéet. Dama bëgg mu leer. Barki salaatu ala nabi, seetaanuma combat bi, dama bàyyi ba combat bi jeex ma koy doog a seetaan. Billahi terew maa reer, terew maa déedéet. Buñ ko doon daan fii ba suba, man damay fala falaale sànneeku. Man benn mbër laa amoon ci àddina, muy Balla, muy Moustapha Gueye. Ba may jàng école 97, 98, 99, Balla Gaye nee naa la fekkee woo jamono jooju, sa bàyyee ko fekkee woon Double Less. Waaye Double Less sa baay bi ñu doon soow def na lu nekk ci làmb ji.
Sa baay rek nga donnu, waaye donnu nga Moustapha Gueye. Barke Seydina Mohamed, mësta yàq làmb. Dañ koy daan sax mu mel ni moo daan. Keroog bu ngeen xoolee combat bi, ngeen xam ni Balla Gaye 2 ci jamonoy tey mooy Moustapha Gueye 2, mooy Moustapha Gueye démb. Loolu nag ñu mujjee juddu 2000 xamuñu ko. Ñu juddu 2000 xamuñu si dara, lañ ci xamul. Dafa fair play, bëggut a yàq victoire, bëggut a yàq combat bi, parce que fans yi dañoo jënd billet, waa CNG teg ci xaalis, ñu signé. Làmb li ci làmbo moo bëri. Dafa am ay promoteur, am ñoo xamante ni ñoo tudd ay sponsoriseur, ñoo koy sponsorisé. Di ngeen seetaan làmb ba mu yàgg, ngeen gis beurre Zadida, wala ngeen gis cappuccino, wala ngeen gis brosse à dents, wala ngeen gis benn produit. Mën na doon sax produit Mame Ndiaye Savon, ñu jël photo Mame Ndiaye taf ko foofu, taf ci produit bi. Ñooñu ñëpp ngeen di gis, ak waa Orange ak waa Sentel ak ñooñu. Sentel amatul sax, moom laa abonné woon en 2001. Fekk na ma nekk Sentel. Alizé laa mas a nekk nag. Après ma jógee Sentel ñëw 92, 97 bi maam Abdou di gaañu. Waaw, maam Abdoul Aziz radiyallahu anhu ngay gaañu, mu ngi fekk maa ngi Orange. Booba ay 25 000 ngay connecté ngay am, ñu jox la piis, nga dugal sa tarxeeta, maanaam mooy carte bi. Boo déggee may wax na da ngay foog ni man yegg naa 40 ans te àggaguma fa sax. Ñaan naa Yàlla nag àgg fa, waaye dama fekkee démb, dama fekkee démb bi maam Abdou du nelaw. Si sama téléphone lañ ma woo, maa ngi doon football, ñu woo ma ne ma ñibbisil, ñibbisil, sëñ bu baax ba dem na. Tey sànn ba mu làqoo ba léegi laa gëj a gis kilifa diine bu toog ci Sénégal jàkkaarloo gouvernement bi, jàkkaarloo parlementaire bi, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy nguur gi, di leen wax ay dëgg te kenn du ko jël ci di ko tëj. Maam Abdoul Aziz radiyallahu anhu, dootuñu am ku mel ni yow, Njoogu Faama. Barki salaatu ala nabi. Siteu, doo ñebbe, doo dara, doo tus. Sa victoire baaxul. Da nga liggéey doomu jàmbur bi, yàq tànk bi, téye yaram bi, doo ko bëree ak moom. Moo la mën te moo mën ku la mën, moo la mën aller retour. Yow warul sax bëreeg yow bu jaaree yoon, warul woon sax bëreeg yow, parce que du sa niveau, du sa moroom. Balla Gaye fi mu jaar ci combat jaaroo fa, li mu def defoo ko. Xamoo dara, xamoo tous. Maa la ko wax, sa làmmiñ moo rëy. Yow influenceur nga, waaw, dóorkat nga. Waaw, àddina moom ñafe rek. Waaw, man kay Siteu mbolli mbolli, yëfi vulgaire, yëfi bandi, yëfi agression, yëfi def lu bon, tuqatu yàmbaa yeeg naan ko sàngara yi, sàngara yeeg caga ji ñoo ànd ak yow. Ndax wax yi ngay génnee sa gémmiñ, wax yu ñaaw. Doo dara, amoo kàttanu doon mbër. Yow ma toon ni nit ñi sax xaw ma nan nga def ba toll noonu ni nga toll ci jouru combat bi. Bu leen yéemul yéen sénégalais, man yéem na ma. Siteu kañ la am doole noonu? Maanaam taay bi mu génnee masul toll noonu, mësta toll noonu. Da nga mas a am boobu yaram. Dama ne Moustapha Gueye mbër ba muy daan ñoom Manga 2, daan daan ñoom Double Less, daan daan di daan mag ñi ay ñoom kii Mouhamed Ali Ibou Ndafa. Ngoon googu du ma ko fàtte mukk, moom Manga 2. Moustapha Gueye ba muy jàpp Manga di téegal maamam ci biiram bi, di ko dóor i pëkkil bëgg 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 bëgg. Xoolal ñu dem ba timis, yéen bëreetu leen, da ngeen di xërëmante. Ñooñu daaw ñu utiliser lii ngeen di xewal tey. Dem leen yéen waa CNG ngeen waxtaane ko seen biir, ngeen génnee yu bon yi ci biir làmba ji. Yéen ba léegi mënu leen am inspiration. Sénégalais yi dañuy yàqante. Yéen ñi yor làmba ji, yéen waa CNG, yéen a ko tey. Na mbir mi naturel. Ay Mouhamed Ali benn ndomba lañ daan takk ñaar, mais xoolal kii li mu gàlloo yépp. Kii bu daanul kan mooy daan? Lii combat la, lii combat la. Yow Waa lii, est-ce que làmba jar na lii? Non, damay laajte rek quoi. Est-ce que làmba jar na lii? Lii lañ war a interdit ci làmba ji. CNG, lii yéen a ko moom. Bu doon Europe la, barki Seydina Mohamed, lii dafa salte. Ci gis-gis dafa salte.